Mbokki Bawol Info TV, ñoo ngi leen di nuyu. Ñu seq waxtaan ak Mara Diop. Mara Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, mbokki Bawol Info, ñu ngi lay nuyu, Abdou Khadre.
Mara Diop, yow nga jiite liste Defar Sa Gox fi nga xam ne mooy commune bu Ndindi. Liste boobu nag dañu wax ne dañu koy annuler ci Sénégal gi yëpp. Loolu nag yéen fan ngeen si toll? Gis naa nga def ci ay sorties, gis naa Adama Faye moom tim def na ci sortie. Yow ban taxawaay ngeen ci am jamono ji?
Waaw, taxawaay bi ñu ci am, taxawaay bu am solo. Li ñu ci ëppal solo mooy dajale leen suñuy militant, waxtaan na moom ba ñu tënk li ñuy tënk ne ko élection moom dinañu ci def, incha Allah rabbi. Ndax it dañuy rafetlu taxawaayu FEDA moom mi nga xam ne ñoom ñooy atte élection yi, bi préfecture yi ak sous préfet yi dérapé, tegaat nañ leen ci yoon. Mu mel ni nag dafa am ay dëkk yu ñu ciblé ne moom moo ñoo war a jàll ci élection yi ak ay dëkk yu ñu ciblé ne moom la ñu war a taxaw. Yenn ci sous préfet yi damay rafetlu seen liggéey, ndax buñ leen joxee dogal, dogal bañ leen wax, bu fekkee tegewut ci yoon it ñoom duñu ko doxal. Mais dañoo gis Matam bañ leen joxee dogal bi, sous préfet daf leen a woowaat, delloo leen seeni kayit. Pikine gi nga xam ne nii gis nañ ko it aussi ba démb, le candidat de ouest nord, préfet bi woo na ko pour mu def ay correction. Ñun on a saisi le sous-préfet de Ndindi. Bi ñu demee toog ak moom, waxtaan ak moom, ne ko ñun li ñu jaaxal mooy que suñu collègues yi nga xam ne nii Daaru Musi bi ñu gën a jege, ñoom joxuñu leen woon arrêté def, préfet defutoon arrêté ba ne leen dañoo rejeté seen dossier.
Maanaam joxu leen benn notification daal, joxu leen notification.
Joxu leen benn notification, mais préfet bu Ndindi daf ma woo, jox ma notification. Bi ma joxee notification, ma demaat ci moom ne ko ñun suñ même motif lañ ñuy kii. Mu ne ñu man daal damaa jot ay ndigal, ndigal yooyu ma jot moom laa jëfe.
Léegi yow daal da nga jàpp ne dafa am lu nekk ci ginnaaw.
Waaw, am na lu nekk ci ginnaaw, ndax c'est un jeu politique. Bu dee un jeu politique nag, un réponse politique moo koy wuyu. Ku nu xam-xam ne nun ragalunu, lépp lu ñuy def dañ koy teg ci yoon te dañ koy teg ci dëgg.
Mais est-ce que tamit Mara, yéen ngeen bokk ci Benno Bokk Yaakaar ak Adama Faye, gis nañ sortie bi mu si def, ñenn ñi jàpp ne sax dafa dal ci kaw njiitu réew mi. Est-ce que seen digganteeg njiitu réew mi mënu see yàqu? Wala lu ne ngeen wala xaar ngeen ci lu ne?
Diggante Adama Faye ak njiitu réew mi sunu yoon newu ci. Ñun li ñu concerné mooy dañu am récépissé lañ doon xool, gis nañ récépissé Adama Faye, jël nañ ko. Partout dans le Sénégal, ñi yor liste Defar Sa Gox, ce sont des APR purs et durs.
Mais Defar Sa Gox Adama Faye moo ko taxawal.
Moo ko Adama Faye moo ko taxawal. Waaye bi mu ko taxawalee, ñun li ñu doon wut récépissé la ñu doon.
La ñu doon. Non, mais xam nga Mara, su ma déggee Adama Faye mu ne ñoom pare nañ pour dugg ci kaso, pare nañ pour xeex si, loolu laay wax.
C'est un acte politique. Loolu mu wax acte politique la, parce que dañoo def acte politique, réponse politique. Réponse politique boo ko bëggee pare na nga pare pour dugg kaso. Non, ne mu ko bëggee au niveau de sa commune, ñun ñii moom la ñu taxawee au niveau de notre commune.
Kon man yéen daal du ngeen ci am lenn lu ngeen ci deltu ginnaaw wala lu ngeen ci layaam layaam yi.
Mu amul lenn luñ ci deltu ginnaaw wala luñ ci layaam layaam. Ñi ci layaam layaam yi mooy ñi nga xam ne jël nañ décision te décision boobu awut ci yoon, tegewut ci yoon, te mu doon loo xam ne nii nag lu garaaw la. Tey jàpp naa ne tey ñun suñu gëdd mooy que ci parti bi la ñu nekkoon, dafa am lobby bu nekk ci wetu président de la République. Président doxoon leen confiance, tànnaloo leen ay candidat.
Ah, dafa am lobby ci dafa am benn lobby bu nekk ci palais bi.
Di nekk ci palais bi, je pèse bien mes mots. Président joxoon leen confiance, tànnaloo leen. Bañ tànnee tànni tappale, tànni yaama neex lañ ko defee. Bëgg nañoo wan Sénégalais yi ne li ñu tànn dëkk la. Tey boo dikkee Ndindi, kan fa tànn, il est minoritaire. Bañ ko tànnee, ñenn ci parti bi commencé nañoo génn, parce que xam nañ ne defalul Ndindi la mu kën, joxut cër kenn, arrogant na, boolewut ak lenn ci yëf, jaay doole la fa nekk. Askan wi jël seen décision ne lii la ñu bëgg. Bu parti bi wëlbati ko ne loolu la askan wi bëgg, askan wi du ci d'accord ñoom.
D'accord.
Nañu bàyyi xel ne c'est pas le président wala benn commission ñooy tànn nit ñi ne leen yéenay nekk maire. Askan wi ñooy tànn nit ki yeneen de dooni maire.
Yéen daal pare, yow daal pare nga pour dem si élection yi.
Déggoo li ma la wax, dañoo pare pour dem élection yi. D'ailleurs ñu ngi continuer suñuy activité, daanu dem ci élection yi.
Lanu war nag def nañ ko.
Te kenn du leen perturber, te kenn du leen perturber.
Pour nu man bëgg a perturber, ñu ci jàmmaarloog yow.
D'accord, jërëjëf Mara Diop, ñoo ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf.